Ay ca mbokk internet di, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen nuyu fañ leen daan nuyoo, di amati mbégte rek ñëwaat ak yéen ci seen plateau bu am solo bi di fait divers, comme niñ koy defee rek saa su ne. Di amaat mbégte nag mu nekk premier numéro bi nga xamante ne ginnaaw ba ñu umee bu ñu ba ñu waree ko léegi, di am mbégte nag di jàkkaarloo waat ak yéen, di leen wax rek déwénati, baal leen ñu ak yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi faral di bàyyi xel lii di fait divers, di leen baal ak te di leen ko baal. Amati mbégte jàkkaarloog Astu mi nga xamante ne saa su ne rek man ak moom ñooy feggoo plateau bu am solo bi, indi leen ay waxtaan yu doy waar. Tey nag bi ñu indi bu doyati waar la, waaye bala ñu cee dugg rek damay daal di nuyu Astu. Astu, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Ayca Fatou, maa ngi lay ziar bu baax a baax, may ziar mbokk internet yi nga xamante ne si ñoo ngi ñuy bàyyi xel. Fatou, di la déwénati, di leen déwénati aussi yéen ñi nga xamante ne si yéenay ànd ak ñun saa su ne rek, di leen wax baal leen ma ak bu baax a baax, baal naa leen. Yàlla nañu suñu borom boole baal, ñu teewee ko ay déwén yu bare bari, Yàlla boole ñu ca xaj ba jëm déwén, incha Allahu rabbi. Yàlla yokku seeni xéewal ak seeni mën-mën ba ngeen di mën di ànd ak ñun saa su ne rek di ñu soutenir. Mu ngi noonu, Fatou.
Ay ca mi ngi noonu, Asu, yow tamit di la wax rek déwénati ci weer bu sell bi ñu daal di génn duggaat ci beneen weer, Yàlla may ñu teewee ko ay at yu bëree bëree bëri. Ay ci Asu, tey nag bi ñu indi doyati na waar, ndax nag des fois danga naan lu xew, parce que ki nga xamante ne, Asu, moo daal di jëf jéeye ji, dañ ne moom étudiant la. Étudiant nag en général moom kañ la ko ndof gi daal di dab, ngeen baal ma, parce que nee nañu xel mi dafa wàññeeku, mun na am dafay doog a bees, wala tamit lu yàgg la loo xamante ne nit ñi seetluwuñ ko. Xam nga Asu, Sénégal nag bala ñu laa jàppee nit ku xelam wàññeeku rek, tant que sumi woo say sagar di sànni, ñoom dañ naan rek yaa ngeeg sa xel, te fekk nit ki xelam mun na dem bu yàgg, mais muy sol yére di correct, di wax ak nit ñi, fekk daanaka commencé naa déliré bu yàgg. Ba tax na nag waa ji nga xam ne mi ngi wuyoo ci turu Fiaki Boissy Sagna, moom la ñu wax ne étudiant la fële ca université bu Bambey. Moom nag bi nga xamee ne moo di veillu korité gi, def na jéeye bu méttee méttee métti, ndax nag ay passage yi nga xam ne dañoo waroon a jóge fa ñuy daanee doole, war a dem ci seeni dëkk, dem fekke ji korité gi ak seeni famille. Ñoom daal la daal di def jëf ju méttee métti. Kenn ki nag di wuyoo ci turu Ousmane Ndaw, nekk ingénieur en bâtiment, doon liggéeyee foofu ca Saint-Louis. Asu, waroon a korité ji ci njabootam fële à Dakar, te moom mii sax di Ousmane Ndaw, nee nañu mi ngi doog a am taawam ci 7 mars bi passé, ci biir koor gi la doon ngénte. Ndax photo bi nga xamante ne sax moom la ñu affiché après décès bi, photo boobu ci jouru ngénte bi la woon, muy le 7 mars bi passé. Asu, korité gi nag mu fas yéene jóge Saint-Louis ga muy daanee doole, dellu Dakar pour nag dem korité ji ci ak njabootam. Asu, ci veille bi ci la nag Yàlla daal di leen di nattoo seen oto bi, xam naa sûrement embouteillage ko taxoon a taxaw wala du genre daal, ba ñu daal di taseeg, ndax moom nee nañu moom Ousmane Ndaw moo toogoon ci kanam. Ci la waa ji nga xam ne xelam dafa wàññeeku di Fiaki Boissy Sagna daal di yëkkati benn xeer. Ñii sax ñu ngi naan du xeer bu mag, du xaaju birig la, dafa ndaw lool sax la ñenn ñi wax. Mu daal di koy jël sànni ko ci vitre oto bi. Bi mu ko sànnee nag, mu daal di dal ci vitre bi, toj, daal di wutali ki nga xamante ne moo di Ousmane Ndaw mi nga xam ne moo toogoon ci kanamu oto bi. Mu amoon nag ay gaañu gaañu yu metti, Astu, waaye biñ ko jëlee yóbbu ko hôpital, ginnaaw biñ koy defal ay soins, ci la daal di ñàkkee lii di bakkanam. Yamul foofu, moom mii di Fiaki Boissy Sagna, ba mu jógee ci action boobu aussi dafa jàllaat ci beneen oto, oto boo xamante ne am na benn soxna bu fa nekk bu ñuy wax moom tamit Soxna Keita, noonu la tudd, waaye naka jekk nit ñi ñu ngi ko xamee madame Silla. Moom nag nee nañu bàyyi na ñaari bant, waaye tamit nekkoon na koo xamante ne nekkoon vice président fële ca université bu Saint-Louis. Moom la ñu wax Gaston Berger bu Saint-Louis.
Gaston Berger.
Kooku tamit dafa waroon a jóge ndeysaan Saint-Louis dem ca dëkkam, Asu, pour fekke ji li nga xamante ne moo di korite gi. Fa la ko tamit waa ji di Boissy Sagna fekkaat, xaañaat ko damitu birig boobu, comme ni ko gars yi waxee. Moom tamit affaire bi daal di koy dal si bopp, daal di koy jural ay gaañu gaañu. Même action, moom it bi ñu ko yóbbee hôpital bañ koy defal ay soins, Asu, ci la daal di moom it daal di ñàkkee bakkanam. Waaye à part ñoom ñaar ñi nga xam ne ñoo ci ñàkk seen bakkan, am na keneen koo xam ne, Asu, ay blessures yu méttee métti métti moo ko daal di dal. Lépp nag mi ngi xewee ci veillu korité bi, te diggante nee nañu ci yoonu Louga bi jëm Dakar, parce que boo jógee Saint-Louis, Louga nga ciy teg en général, à part dëkk yu ndaw ndawaani.
Effectivement.
Xam naa nag ci diggante boobu, ndax nee nañu ci axe Louga bi ak Saint-Louis la fa la yëf yi xewee. Asu nag mu nekk jëf joo xamante ne metti na, doy na waar, ndax nag suñu gisee tey ay malade mental di causer ay dégâts ba ay nit di ci ma ñàkk seen bakkan, ëllëg boo waxee dañ naan kii wérul. Xam ngeen ne bu wéroon du ko def, te ku wérul kenn du la tëj, kenn du la def dara. Léegi Asu, pexe bi nag mooy malade mental nan la Sénégal war a def ba ñu wàññeeku, Asu, ci mbedd yi, parce que booy xool mbedd yi, foo tourner ñoom ngay taseel. Te parfois.
Asu, da ngay taseeg ñoom ñu yor ngànnaay, parfois sax nga taseeg ñoom ñu yor ay jaaseeg yu kenn xamul. Asu nag, yooyu nan la ñu war a def rek ba fexe ci ba mu wàññeeku? Parce que des fois nga taseeg ñoom duñ la def dara, mais nag wóorul, Asu, parce que nit koo xamante ne àndut ak sagoom, tey mun ngaa taseeg moom mu bañ laa def dara, suba mu agité. Bu agité, parce que nit normal sax des fois xolam day tàng, rawatina koo xam ne nag xolam àndut ak xelam, kooku bis buy attaqué nit ñi du ko tey. Asu nag, li nga xamante ne mesure yuñ ci war a jël ba Sénégal yu ni mel mu bañ fee, parce que metti na. Imaginer ñu jëloon seen bagage, waroon na julli ji, xëy na nag lii moo nekkoon seen destin, waaye tamit Astu, fa mu jaaree metti na trop, Astu.
Effectivement, Fatou Sognane, mu nekk lu nga xamante ne si métti na, parce que nag yaakaar tas na. Nga jël say bagage di dem di jël li nga xamante ne si mooy oto pour dem passer li nga xamante ne si mooy fête bi. Feetoo ko en famille ak ñi nga xamante ne si ñooy sa ay waa kër ak sa njaboot, ñu rey la ci li nga xamante ne si nii daal kenn xamul nu mu fa demee.
Doy na waar daal.
Man d'abord, li nga xamante ne si man moom laa jàpp mooy dof bi, est-ce que rey la ci jublu en fait? Parce que dafa ñëw ci vitre oto yi lay xaañ xeer bi moom.
Waaw.
En fait, xeer bi mooy pël ci vitre yi di fekk si nit ki di la rey. Mais man jàpp naa ne bu fekkoon ne rey la si jublu, déjà ci booru oto yi la koy xaañ, maanaam si maanaam fi waa ji toogee daal nga dugal fa xeer xaañ ko, xam nga foofu en général du tëju.
Du tëju.
Mais ci pare-brise oto yi nii, man daal doo comprendre déjà.
Xam nga ñoom d'habitude dañuy def yëfi violence.
Doo xam mu ngi noonu, violence lay nekk, violence yu nga xamante ne si nii doo ko sax comprendre déjà. Yow ku nga xamante ne si nee nañ étudiant la, moom ndof gi da koo dab. Wala boobu ba tey mu ngi présenter signaux yi, gars yi ñoom ñoo ko faalewul wala, parce que mënuma jàpp ne que yow nga nekk étudiant di valider say matière, di jàng normal, xëy xëy comme ça jël ay briques di rayaate comme ça nii. En fait, c'est un peu louche, day na xaw na doy waar daal. En fait, daf koo tayul, dañ koo xabtal. Waa ji moom dafa dëgg liggéeyu jàmbur en fait, Fatou, wala lan la?
Wala lan?
Yooyu noonu yëpp tamit war nañ ko bàyyi xel, Fatou Sognane, parce que tamit bu ñu fàtte tamit dëkku Sénégal fi mu ne nii moom lu ne am na fi. Mën nañ fi naawtal nit, mën nañ fi jël nit xabtal la ba yow mii doo xam sax ci li nga kii sa yu bëri yu tas, loolu moo ko tas. Dañ lay xabtal nga nekk di violence yu kenn xamul. Mais jékki-jékki génn comme ça di dox ci tali bi nii comme ça nii, jékki-jékki jël sa brique dóor ci oto, oto bu taxaw nga dóor ba muy ñetti oto.
Muy ñetti oto.
Ñaari nit ñàkk ci seenu bakkan, kenn fi mu tel nekk ci diggante dund ak dee, yal na Yàlla fëgg boppam bien sûr. En tout cas nekk na lu doy waar, Fatou Sognane. Man nag fi mu ne nii dépression moom, ne ko Ansoumana Dione waxee, kooku moo nekkoon kii bi. Si je ne m'abuse, je pense que ni turam loolu la, Ansoumana Dione, moom moo yor wàllum yooyu daal, malade mentaux yi yooyu noonu. Moom yàgg naa wax que ni dépression mu ngi fii ci suñu bur réew, te ñu ci bëri, ñu ëpp ci suñu réew am nañ dépression, Fatou Sognane. Malade mentaux yi, yàgg naa wax ni que ñu ngi ci suñu biir. Ñu ngi sol yëre yi ñuy sol, di lekk li ñuy lekk, di naan li ñuy naan, di toog di waxtaan. Mais gis nga Fatou, malade mental, keroog maa ngi la ñu ngi ci doon xuus di ñëw. Am na ay bipolarité yu ni mel yu bari yu nga xamante ne si ay dépression la yoo xamante ne si dañ koy négliger. Mooy problème psychique yi, boo waxee ñu naan la waaw, yëfi tubaab la, lii laa la jël la di la yóbbu di la sangat ak def yu ni mel. Te fekk ne yow tu n'as pas besoin de ça. Am na benn traitement bu nga xamante ne si ni moom nga war a jël, Fatou Sognane. Bu ñu fàttalee tuuti, fële ca Mbour am na benn malade mental bu fi rayoon yàggul dara, loolu je pense que wax nañ ci. Mooy ki fi rayoon borom restaurant bi. Eva Mbaye, ñu koy nuyu de passage, jëkkër ji la rayoon. Mu nekk ab ressortissant français ba nga xamante ne si mu ngi woon foofu Mbour. Waa ji daf koo rey, te waa ji moo ne yàgg nañoo kaas ne da leen daan xaañ, dafa violent.
Da leen daan xaañ ay
Nañu ko jël ñu yóbbu ko fi nga xamante ne si nii nag mooy ci sëriñ, ñu takk loxo yi, takk tànk yi. Fatou, malade mentaux yi fi mu ne nii kenn mënatu ñoo dem ci li nga xamante ne si mooy centre yi, parce que centre yi dafa fees. Centre psychiatrique yi nekk fii Sénégal Mu ngi tuuru, yàbbee leen gënal sex, Fatou.
Dafa fees.
Dafa fees. Amuñu fu ñu tëdd. Lu ci ëpp def nañ ci journaux, lu ci ëpp ci suuf la ñuy lal fi mu ne nii di tëdd, tellement que dañu saturé, dañu fees ñi ñu fa indi.
Mais ça si jotul ñu tabax yeneen tamit?
Effectivement, mais aussi tamit Fatou, dafa jot ñu daal di xool aussi tamit li nga xamante ne si mooy traitement bi.
Traitement bi.
Traitement bañ leen jox, ndax mu ngi jaar yoon wala, parce que tamit ku fa nekk 5 at, Fatou, ñu lay faj te wéroo.
Te wéroo.
Nañu xool en fait lan la.
Traitement bi
Nañu xool ndax yow traitement bi ñu lay defal mu ngi dem, wala yow en fait est-ce que traitement boobu nga soxla c'est adapté wala, parce que tamit ñun man jàpp naa ne foofu centre yooyee jaar jàll la.
Jaar jàll la.
Dañ la war a Voilà, da nga war a ñëw en fait ñu xool li nga xamante ne si ni yow mii loolu nga soxla.
nekk bay fees.
Da nga am problème yoo nga xamante ne si ni psychologue nga soxla nga waxal, ñu yóbbu la ngay wax ak psychologue. Ñu bàyyi la fa di la encadrer, di la encadrer ba nga mën a demal sa bopp di wax ak psychologue, ñu bàyyi la nga dem ñibbi, say mbokk di la indi di la yóbbu. Bu fekkente ni nag yow dafa am lu nga xamante ne si ay médicament la, moom mooy tax yow mii tey ji doo am trouble, ñu jox la médicament yi, bàyyi la, boo demee sa famille di la topp à la lettre. Ñi nga Xamante.
À la lettre.
Xamante ne si nag ñoo gën a soxla assistance, ñooñu bu ñu génnee ñu mën a dugg. Mais centre ya bu nga fa nekkee, Fatou Sognane, te en plus c'est payant, dafa cher.
Dafa cher.
Dañuy fay lu cher. Tey laa gis benn info bu ne que 100 000 la ñuy fay. Je sais pas nag si c'est avéré ou pas. Waxuma dëgg la du dëgg, mais dama ko gis ci ay info. Ñu ni nag, j'ai pas vérifié, ñu ni ndax 100 000 francs la ñuy fay par weer. Xaw ma nag am na différence wala am na ñu nga xamante ne si ñoo ëpp li ñuy fay wala ñoo gën a wàññi li ñuy fay. Mu ngi noonu, Fatou Sognane. Tey jii rek récemment, tey jii dégg naa am na aussi tamit kuñ ne dafa rey, moom tamit malade mental la, dafa rey fële ci Géejawaay.
Gis nga.
Yëf yi nag kii wagul, amaguñ ci ay yu leer nañu, mais loolu dinañ si ñëwaat. Fatou, kooku nee nañu ay parents am dañoo amul woon li nga xamante ne si nii moom la ñu fayee 100 000, ñu bàyyi ko mu ñibbisi. Biñ ko bàyyee mu ñibbisi nag, ci la def li nga xamante ne si mooy acte de violence yooyu, Fatou Sognane. Ba tax na en fait bu ñu ñooñu bu ñu nañu xoolaat li nga xamante ne si mooy traitement yi. Traitement yu ci ëpp, Fatou, dañ la koy jox des fois muy rey sa loxo yi pour nga bañ a dóore.
Bañ a dóore.
Wala dara, ah, wala muy rey sa yaram bi. Ñu ci bëri ñàkk nañ fi seen bakkan foofu. Wala tey jii nii tey ñu lay defal traitement bu nga xamante ne si c'est pas adapté, duñ gis ci yow benn résultat, du coup da nga fay nekk di fa toog ba ilaa yow mi din. Ba tax na nañu gën a xool li nga xamante ne si mooy traitement yi, naka la ñuy améliorer traitement yi, nit ñi di mën a di génn, di amaat li nga xamante ne si mooy insertion sociale. Parce que nit dof na fi génn nitewaat, nekkaat ci biir nit ñi di defaat yëfi nit, Fatou Sognane. Waaye it nañu def li nga xamante ne si, Fatou, mooy yokk centre yi.
Surtout.
Mais aussi xaalis bi nga xamante ne si nii dañ koy fay, Fatou Sognane, na ko état jël en charge.
Jaadu na.
Wala xaj ba état di ko jël en charge, nañ leen di subventionné. Bu ko defee képp ku nga xamante ne si ak tuut nga yor, di nga mën a jël sa doom yóbbu ko fa, Fatou Sognane. Boo ko fa yóbboo tey ji, dinañ la ko mën a téewal te fekk na yow mi du nekk charge bu bari ci yow mii. Waaye ilaa loolu boo ko mënu, dañuy nekk fii nii di taxawaal, Fatou. Dëkk Afrique yi rek ñoo dese dof di taxawaalu
ci mbedd yi. Dëgg la, dëgg la.
Dëkk Afrique yi rek ñoo ko dese.
Te c'est trop risqué nag.
Dafa risqué. Violence yi, xoolal kii ñëpp fat bakkan bi tey jii ni doo ko tëj. Parce que wérul.
Wérul.
Yàlla bu mu sax am ay kayitu dof ni doo ko tëj fenn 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 fenn, Fatou Sognane.
Xam nga
Way ilaa bu ñu mënul fay yóbbu nit ñi ñu fay leen, Fatou, nañ leen yóbbu ci sëriñ si. Am na fii ay yàlla ñu yàlla baaxal, ñu yàlla mënal, ñu yóbbu leen ñu takk loxo yi, tànk yi. Bu ñu dóoree, bu ñu dem ngay wëri, bu ñu dóoree nga baleen ci kër gi, comme mënoo leen a faj ba keroog ngay am moyen pour faj leen, Fatou, nga jël leen nga dem faji leen. Man loolu laa ci xam.
Surtout.
Vraiment.
Yóbbu leen daal ñu téye seen loxo yi. En général asu dañ leen daan takkal ay camisole de force yooyu nga xam ne seen loxo yi la ñuy ëmbaale ba seen loxo yi day dem ba dee, du ñu mën a tee dóore. Mais asu moom Sénégal moom ni ngay gisee malade mental yi moom di taxawaaloo si mbedd yi dafa wóorul. Am na ci ñoo xam ne du ñu defee dara, mais parfois asu da ngay gis koo xam ne du defee dara, des fois nga romb ko ci mbedd mi mu teg ay ataayaam di ataaya, di dajale ay sébbu di boyal. Benn jour nga romb fa, yàgg nga faa romb, mosulaa def dara, benn jour nga romb fa rek nga gis ko mu tëb wutali la. Yow da ngay obligé di daw wala ngay xool foofu kër bu gën a jege nga dugg fa. Parce que des fois dañuy yëngu, dañuy yëngu. Ndegam ñi dara jotul sax, des fois la ñuy wax yow tey dangaa dikkaleeg sa rab bi dafa ñëw ma sama koo xamante ne xelam dafa dem. Sànq nga wax ko ci biir wax bi, kooku asu bi muy xaañ xeer yi xamul woon li muy def. Dafa agité woon rek, comme xel mi dem na, xamul li muy def. Mun na am bruit oto yi jaxase na xel mi, mu jaxasoo. Lu mu jot jël ay xeer di xaañ, parce que da ngay gis des fois ku rakkaaju noonu lay def. Bu rakkaajoo faaw mu def ay bêtises. Far nag ndeysaan yàlla daal di dogal ñii xëy na jour boobu nekkoon na bis boo xamante ne ala kulli xaal asu seen dund fa la waroon a yem. Parce que ñi toogoon si ginnaaw oto bi mucc nañu, xëy na moom mi nga xam ne moo toogoon ci kanamu oto bi, loolu moo nekkoon a destin wam daal di koy dal. Ñaanal leen yàlla yërëm leen. Mais en tout cas asu lii dañ cee war a jóg nag, bàyyi ñi nga xamante ne wéruñu ñuy taxawaalu si mbedd. Bien vrai que li nga wax la, parents yi bëgg nañu yóbbu leen ci centre yi, mais xaalis ba ñuy fayee la ñu amul.
Effectivement.
Te asu tamit dafa am feneen foo laal sànq fu am solo. Ñoom tamit bu njëkk ba Sénégal gëmuñu woon ay jël malade di ko yóbbu ci fële ca centre psychiatrique. Xalaatuñ ko woon, dañ naan loolu daal yàq xaalis la.
Ba tey.
Ba tey la ñuy wax, dañ naan yàlla nattu na ko daal, xel mi dem na, na muñ te ñu bàyyi ko. Loolooy waral nag ñu lay bàyyi. Asu des fois nga tasee koo xamante ne da lay leer na kii ba mu commencé ba xel mi demee yàggul, parce que noo koy xamee, yëre yi mu sol commencé dafa set. Maanaam da lay leer ne kii ba ko affaire bi jaxasee nii taxu koo yàgg noonu. Asu kooku buñ ko sauvé woon mun na bañ a am tey du egg ci benn phase bi. Da nga gis koo xamante ne mi ngi doog a génn seen kër, li mu sol comment mi ngi set, dàll yi mu sol correct na, nga gis ne kii kat bu amoon tuuti assistant mun na mucc. Mais asu 2 mois après nga gisaat nit ki gën a tilim, gën a jaxasoo, gën a kii, nga xam ne ndeysaan yow ba nga koy njëkk a gis bu amoon ku ko assisté, kon amaana du egsi fii, ndax boobu lay doog a démarrer li nga xam ne moo di xel mu jaxasoo mi. Waaye asu boo toogaatee 2 ou 3 jours boo ko gisee, asu sa àddina day tukki. Sans compter nag jigéen ñi nga xamante ne seen xel yi dem na, asu ñuy jël ay ëmb yëre di ko ëmb bu mu diis, di ko yenu di dox ak moom. Parfois ñuy boot ay ëmb yëre di gàddu ay siwo, nga xam ne ñii lii ñu gàddu nii asu, wax dëgg fi yàlla lu metti la, te fu ñu egsi rek dañ fay jéem a wut benn escale pour toog fa.
Fa asu des fois ngay dox ba mu yàgg rek nga yem ci benn nit ku toog, nga jàpp ne nit njaay la. Boo ñëwee ba ci moom, nga tiim ko, nga xam ne kii àndut ak sagoom. Asu la muy sol, la muy ëmb ak la muy yenu di ko yenoog moom, di déplacé wee moom, ana ay mbokkam? Lan moo tax bi mu commencé jéemuñoo xool nan la ñu def ak moom? Certes nag am na ñoo xamante ne bu ñu amee malade, dinañ def le tout ba malade bi du génn kër ga, même suy nekk ci biir kër gi di dëkk ak ñoom. Man gis naa ñoo xam ne seen ay nit yi nga xam ne seen xel dafa wàññeeku, ñoom ak ñoom ñoo dëkk.
Effectivement.
Asu ñoom ak ñoom ñooy bokkandoo añ, di añandoo, di reerandoo, ba parfois sax da ngay gis ne dëkk ca kër ga di ko kaas naan kii dañ koo war a ber. Mais soo ko beree, asu day gën a rakkaaju, day gën a def ay kii, nga bàyyi ko ci biir, xel mi di dellusiwaat ndànk-ndànk. Au fur et à mesure, asu da ngay gis nit ki di dellusiwaat, di tane, di commencé waat di dikkaat. Mais ber yooyu ñu lay ber naan nañ ko ber ci biir kër gi ndax commencé naa départ, asu loolu moo leen di gën a rakkaajoo. Bu demee ba ci yàgg nag ñu génn kër gi. Bu ñu génnee kër gi, ci la ñuy nekk ci mbedd yi di def lu ne. Parfois ñu ajouté di xaañ nit ñi xeer wala di taxaw di dagg ay saaga ci mbedd mi, di yuuxu lu nekk. Te fekk am na départ yoo xamante ne nit ki xelam bu commencé dem, boo ko assisté. Man je me rappelle, mosoon naa fee indi benn nettali boo xam ne xale bu jigéen beneen déception bi mu amoon taxoon na amoon na problème mu bopp. Bi mu demee ci benn centre boobu dañ ko assisté ba Yàlla dimbali na ko, tey tout est ok. Kooku asu bu daje woon ak tuuti ñu sàggan, heure bi kenn waxatu ko, yenu na ay dàllam. Sénégal nag liñ la fi mën a def ba nga yenu sa ay dàll bëri na. Waaye daal asu lu ci mënti nekk mooy d'abord sa famille nañu njëkk di la soutenir, parce que Yàlla mooy nattoo nit xelam dem. Des fois asu wax na ko sànq, mun nañ la liggéey, mun nañ la naawtal comme mun nga dem sekk ak ay nit yu négatif, ñu jaxase sa xel, yóbbu la ci sëriñ, gas la, suul la. Bu ko defee nga commencé jaxasoo. Waaye sa mbokk yi nga xamante ne ñoo la jege, ngir Yàlla nañ la assister te jéem laa jàppale au début, bañ laa sàgganee ba affaire bi di toll phase boo xam ne asu moom bu fa eggee moom mooy terminal.
Tu es irrécupérable.
Moom kay moom kenn mënatu
Gis nga Fatou, ba léegi ci réew mi, ba léegi fi mu ne nii, tant que demuñu ci maamën ba sonn, duñ la yóbbu.
Duñ la yóbbu hôpital.
Ba jonni Yàllaay tey nii laa la wax, da ngeen ñu rab la, raba ko def lii, àndaale la.
Lu ñëw ñu ne
sukkuñu yi la, yooyu la ñuy lay wax, ah seytaane yi la, xër laa xër xër ba nga asma.
Wala ñu ne Xàmb yi la.
Waaw, sama genre gi léwu yi ñun la, xàmb yi la, sa xàmbi maam yi la.
Demal sangatu.
Demal sangatu, defal lii, dugg na fi, génn fi, alors que yow mi tu as juste des problèmes psychiques, dépression kese la. Benn phase bu nga xamante ni si da nga ko traversé mu métti, Wala chômage bi, wala pauvreté bi, wala dara, loolu kese la.
Dafa war a jàll.
Nga dund lu métti ci sa vie, loolu kese moo répercuté wu ci yow. Te tey ji amaana suñ ci waxtaanoon ndax yow suñ la tegoon ci axe, xoolal la soin ya nga war. Je dis pas que ni nag rab amul. Rab am na. Rab am na, sama mbokk li buy xam na li may wax, rab am na bu baax, fees nañu, dëgg la. Ku ko ci topp aussi tamit am na, mais tamit problème psychique bu ñu ko weddi Faatu, nañu jéem a xool nuñ ko départager.
C'est ça.
Kii di étudiant bi nga xamante ne si mu ngi doon jàng Faatu, kii boo ko xoolee nga xam ne que dafa am ay problème.
Dafa am ay problème.
Parce que yow ku nga xamante ne si yaa ngi doon jàng. Ku jàng ba toll fii nii, Fatou Sognane, affaire yi daf la dab.
Ba am sa bac.
Xëy na nekkin ba mu nekkoon fële na le moo métti ci moom.
Metti.
Xëy na la mu fa dund moo métti. Nañ jéem a xool en fait, nañ jéem a creuser, ñu xool moom lan la fa dund en fait ba tax mu yanu ay sagaram.
C'est
Est-ce que jommiwu fa? Parce que yàgg naa dégg aussi ñu naan université bi mën nga fa jommi tellement que dafa yaatu, tellement que dafa àlle.
Ok, waaw, dafa xaw a isolé.
Yooyu noonu yëpp mën na fa am, mën nga fa gis dara. Man am na ay expérience yu ma ci am, ñu ko jot a dund di ma ko raconté, naan ma des fois da ngay jékki-jékki nga daanu ci suuf, nga gis fa loo wërta gis. Bu dee da nga teel a yeewu.
Parce que wala ñu ñëw benn àll rek daal di fay dagg nga
Effectivement, bu dee da nga teel a yeewu, université bu Bambey dafa kii nii, dafa nekk fu nga xamante ne si dafa enclavé wu, maanaam fa mu nekk dafa xaw a sori rek dëkkuwaay yi. Bu dee yaa ngi dem ci yoonu Kaolack bi, da nga koy romb.
Da nga koy romb.
Wala ci yoonu kii bi, nu mu tudd sax, am na dëkk booy romb, yoonu kii bi, non, yoonu Kaolack bi la ngay romb Bambey jëm noonu Kaolack.
Yoonu Saint-Louis.
Ci nga koy romb.
Kon dañoo am beneen annexe, parce que am na beneen bu may romb boo xamante ne ci yoonu Khombole bi la, je pense bien.
Waaw, yoonu Khombole bi la aussi.
Université de Bambey, même bi la.
Même bi la. Même bi la.
Ok, je vois.
Même bi la. Gis nga Fatou, foofu noonu université nga xamante ne si ni dañ koy dagg tey jii nii ci àll yi. Nañu sóoraale que ni lépp mën na fa nekk. Te ñun dañu am li nga xamante ne si mooy ay réalité.
Lépp mën na fa nekk. Parce que guy yi la ñuy daaneel.
Au-delà nag sax des problèmes psychiques, au-delà de problème yi nga xamante ne si ay problème mu xel la, ay problème yu nga xamante ne si chômage moo koy waral, problème yu nga xamante ne si daal problème mu àdduna kese kese moo lay peser. Man nan laay def ba tekki, man nan laay def ba lii. Loolu daf ci am. Loolu daf ci am ci biir université yi nekk Fatou, nañ ci dugal ay ñu nga xamante ne si peut-être ay psychologue lañ ci, sais pas, wala ñoo xamante ne si daal lii seenu métier mooy tey ji dañoo jàng communication, mën a rassurer ñi nga xamante ne si mooy élèves yi, di dalal seen xel, di leen delloo si, parce que élèves yi dañuy dem ba Fatou dañuy toll benn instant boo xamante ne si surmenage sax mën na.
Ay psychologue. Élèves yi.
Mën na leen waaw.
Nga jàng jàng bopp juste ndeysaan pour bëgg a valider rek génn foofu noonu, mën na la indi lii yëpp. Nañu fa dugal ñu nga xamante ne si ni macha Allah, seen xel daal Yàlla may na leen ci wàllum communication, te ku ñu waxtaan nga dellu si. Nañ leen bàyyi, nañ ko def matière spéciale, nit ñi di waxtaan ak nit ñi di dellu si.
Di dellu si.
Parce que récemment ki fi xaru woon, étudiant boobu, xam nga lii kese la woon. Fatou, problème àdduna yi kese la mooy waral ngay dugg ci gilaawaale ci tuuxi duna yi nii kese. Fatou, ñuy masawu nag bu baax a baax ñi nga xamante ne si ñoom la jëy yi dal tey ji. Amaana kenn ka nga xamante ne si nii sax mooy ko jigéen ki ci ñàkk bakkanam, moom mu ngi doon liggéey ci université yi. Kon xëy na tey jii dina mën a comprendre li nga xamante ne si moom la xale yi di dund ci biir université, ba des fois mu tax nga takkale ko ak sa sago. Sénégal nag Fatou, yaa ngi koy wax sànq, tant que wuññiwoo say sër, du ñu ne kii dafa dof. Tant que yaa ngi sol yére bu set Fatou, da nga gis ku sañse Yëg ci ay talon, mais boo ko jegee bu waxee rek nga tiit.
naan réew. Nga tiit.
Tant que waxul wala am na regard bu ñuy yor.
Waaw.
Doo xam ni kii en fait Instable quoi.
comprendre.
Xam nga nañ ko gën di bàyyi xel.
Waaye yooyu asu dañ naan kii doful, dafa réew.
Doful, dafa réew, waaw, dafa capricieux, dafa bëri humeur.
Fekk booba xel maa ngi ko.
Wallaay.
Xam nga par vice la. Affaire yi day Étape par étape.
Daa am bu manqué. Yàlla baax na. En tout cas aussi da nga wax sànq lu am solo, ñi nga xamante ne si Fatou dañu commencé di tàggaleeg seen sago, nañ leen teel a jël en charge. Bu ñu leen récupérer amaana rek kon tey ji, parce que des fois nga gis dof boo xamante ne si leer la na ni kii ku ko faj mu wér.
Mu wér.
Parce que ku ko jàppale mu dem, parce que yeggul ndox ma.
Yeggul.
Am na ñoo xamante ne si nag xëy na yegg nañ ndox ma, mais am na ñu ci xamante ne si ñu ci bari Fatou ñoo ne ci réew mi. Non, je te jure, nit di dox di waxtu Fatou, di def yoo xamante ne si mooy loolu. Tey jii nii ñooñu boo leen récupéré woon, teg leen seen wet, bañ leen di ber, di leen boole ci nit ñi, di waxtaan ak ñoom, di leen delloo si, naan leen gëmal Yàlla, lii moo war a am, lu war a am lii la Fatou Sognane. Kon tey jii amaana yenn yi yëpp mën nañ faa bañ a yegg. Mais nag da ngay commencé di am dépression, ñu jël la sàgganee la, di la bañ a faale, naan la da ngaa réew, di la buntu xataal, di la jiipatu, di la yii ndeysaan, ba far nga tàqali koog sa sago carrément. Sénégal nag nee naa leen ku fi dof doo wér.
Doo wér, dañ lay ràngati.
Sénégal ku fi dof doo wér.
Dañ lay wutal tur biñ lay woowee. Di la ko woowee ngay dàkkanteeg xale yi, nooy wéree?
Bu yaboo ku ci mën a contrôler, c'est incontrôlable, incontrôlable nag, loolu moom dëgg la. Mais nag ku ci mën di diisoog nit ngir daal bañ a yegg ci yenn phase yi nii ci fii ci biir réew mi, ku ko mën rek na nga ko def Fatou Sognane, parce que boo xësee ba yegg fi mu ne nii jeex na, nit ñi dañ lay ràngati. Ndeysaan, am na benn dof bu nekkoon fii, da nga koy toom, da nga ko diw ñaata nen, xam nga muy sànni ay xeer, di def ay yëpp, xam nga kooku consolé wuñu ko, dañ ko doon gën a ràngate. Wallaay ndeysaan, fi mu noonu nii daal Sénégal Fatou moom boo fi tàggale koog sa sago rek, ça y est, c'est fini, jullit tubaab.
Gars yi moom dañ lay commencé ràngati.
Dañ lay gën a ràngati Fatou, dañ lay gën a ràngati, di la ñaawal, di la tooñ. Moo tax daal fi mu ne nii moom ndeysaan, ah, metti na torop. Di masaw bu baax a baax famille ñi nga xamante ne si moom la yëf yi dal, di leen masaw bu baax a baax. Wallaay ndeysaan, yaakaar tas na, parce que ki nga xamante ne si ngénte na ci weeru koor gi rek, xëy di dem ak ca njabootam ngir mën a def li nga xamante ne si mooy fête bi en famille, lii dal ko Fatou, nattu mënu koo weesu. Waaye nag li ñuy wax rek, gën a métti la amul, gën a bees la moom. Waaye nag yal na ko Yàlla yërëm taxaare ko àjjana, moom ak soxna si nga xamante ne si ñoo ci ñàkk seen bakkan yépp Fatou, yal na leen Yàlla yërëm taxaare leen àjjana te teg loxo seenu njaboot Fatou, bala ñoo ba lépp lu nga xamante ne si seenu wërsëg la woon rek mu teg ko ci li nga xamante ne si mooy seenu njaboot Fatou Sognane. Suñu borom mën na ko te su ko defee du ko wàññi dara. Waaye kii nga xamante ne si nag étudiant bi la, nañu ko jël Fatou, ñu auditionné ko, moo tay li mu def tayu ko.
Xam naa loolu da nga koy dugal ci solution yi moom. Kooku moom dañoo war a wut solution à part ak ñëpp ñu mel ni moom asu, ndax temps bi
Effectivement, mu ngi jëm ci jeex. Ñu koy mën nañoo sax tàggatoo benn yoon Fatou, instant yi moom mu ngi noonu.
Laalal ci solution yi ñu tàggatoo.
Effectivement Fatou Sognane, gis nga étudiant bi nag Fatou, parce que ku jàng ba am sa bac, kon amaana xëy na ba nga dofee yàggul. Bu fekkee da ngaa dof bien sûr. Nañ ci xool aussi tamit li nga xamante ne si nag moom la si jublu. Waaye Sénégal aussi tamit Fatou, ñuy différencier li nga xamante ne si mooy rab yi ak li nga xamante ne si ni nag mooy problème psychique yi. Des fois nit ñi surmenage bu bari rek moo leen di teg yenn yi. Des fois nag am na ñu ci bari ñu nga xamante ne si ni nag moom ay rab kese lay doon. Dëgg la, nañ ko différencier. Ñi nga xamante ne si ni nag problème mu bopp la ñu am, maanaam ku waxtaan ak ñoom ñu dellu si, ñu yóbbu leen fa ñuy waxtaanee ak nit ñi Fatou Sognane. Mais centre yi aussi tamit nañ ko def gratuit. Buñ ko mënta def gratuit, nañ ko wàññi ba mu accessible.
Accessible.
Parce que fii Fatou, Dafa bëri.
100 000 francs, c'est trop.
Bari na, bu fekkee dëgg la, bari na torop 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 sax.
Fan lañ koy jëlee asu?
Parce que Fatou, dañoo war a xam ne que askanu suñu gaal fii nii, ñun baadoola yi ñoo ëpp ñi nga xamante ne si ñoo am Loolu lañ war a sóor.
problème. Loolu
ñi amul ñoo ëpp ñi nga xamante ne si ñoo am. Nekkuñu dëkk bu nga xamante ne si nii mu ngi noonu daal, ku ne da nga am lu saawaan baawaan. Kenn bañu ko. Ku sañoon Fatou tey ji sa doom du taxawaal ci mbedd mi, ñu naan doomu diw a ngi nee dafa tàkkali ko sagom ak déet, wala mu ngay wuññi ay sërëm fële. Loolu kenn bëggu ko. Ku sañoon dañ leen di jël yóbbu leen ci bërëb, ñu faj leen ba ñu wér, ñu delloo si leen, ñu nekk ci li nga xamante ne si mooy seen famille Fatou. Mais yenn yi nag boo ko amul Fatou, bu dee lekk ak naan nga tal, est-ce que di nga fi ne di fay ay 100 000 francs wala lu ko ëpp ngir traitement ku nga xamante Ne si àndut ak xelam, da nga koy indi, te boo ko fi indee fi mu ne nii, danger la pour askan wi.
Xaw ma ko. C'est ça.
Kon nañu bàyyi xel lool bu baax a baax lool, Fatou Sognane. Ay ca man Fatou, man daal loolu laa ci amoon comme solution, sincèrement. Ma lay ziaraat bu baax a baax a baax.
Ay ca am na solo. Ay ca Astou, merci.
Affaire yi am na solo. Yow ma bàyyi la rek kon nga wax ci li nga xamante ne si nag mooy solution, mais ziar naa ñëpp ñi nga xamante ne si, Fatou, ñu ngi bàyyi xel rek. Ah, jox leen dig daje ba suba, incha Allah, Fatou.
Ay ca mi ngi noonu. Asu, nga def sa giri bu baax de, am na solo de nii daal.
Yaa fi jaar, yow la.
Nga def retour des fêtes, retour après corps, am na solo ak sa mireille bu baax.
Ko mu ngi noonu.
Macha Allah. Ay ca mi ngi noonu. Asu, nga daal di joxe nag solution bu am solo boo xamante ne nañ ci bàyyi xel, surtout wàllum cherté gi, nañ ko wàññi nag. Sénégal, li Asu wax la, baadoole yee fi ëpp. Beneen bi sax, booy xool baadoole yi ñuy ëpp ay problème mu psychique, parce que déjà pauvreté bi da ciy joué. Asu, toog nga gis sa famille, nga war leen a jàppale, amoo leen jàppale, loolu yëpp def ciy daal di joué. Du ma ne nag xëy na milliardaire du amee problème yooyu, si dañ koy amee, mais booy xool daal dëkk bi baadoole yi ñoo ci ëppale. Ñoom ñooy seen doom yi nekk si mbedd yi di taxawaalu fu ne ñu dugg ci. Ñu jigéen ñi sax, asu, da ngay gis ñu leen di ëmbal ba di leen violer ba di leen ëmbal, mooy ñi nga xam ne dañoo tàggali ko seen sago.
Effectivement, bari na fi.
Bëri na fi. Yooyu yëpp nag yu ñu war a mën a éviter la, comme ni ko Asu waxee rek. Ñi nga xam ne ñoo ci ñàkk seen bakkan, ñu leen di jaale seen ay mbokk, Yàlla yërëm leen, xaare leen àjjana. Xëy na lii moo nekk seen destin. Asu, wax dëgg fa Yàlla, waa ji ndeysaan di doog a taawlu, waaye xëy na Yàlla moom li ma wax rek, du bind ci fanweer rey ci 15. Képp ku ci génn àddina nag, xëy na sa bis foofu la waroon a yem, waaye nag ak fa mu fe ku koo gis rek gaañoom dina am fa muy jaaree. Ñoom xëy na seen destin fii la waroon a jaaree. Yàlla na leen Yàlla yërëm. Waaye kanta ki nga xamante ne moo di Boissy Sagna mi, ñu daal di ciy jël nag ay solution, moom ak yeneen i nduróowaale mi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi amee problème mu xel wala sax di commencé am ay problème mu mental. Ay ca mi ngi noonu. Asu, jaajëfal la bu baax a baax yow tamit ci kàddu yi am solo yooyu saa su ne rek, comme ni nga koy defee ci émission fait divers, di la remercier bu baax a baax, waaye remercier internet yi ñuy bàyyi xel bu baax a baax. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax yéen ñëpp, di leen jaajëfal. Cheikh Thiam, ku ci mel ni ñi nekk ñi faree ci commentaire yi, Asu, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, nuyu suñu maam Tabara Diène, waaye nag jaajëfal a Debbo bi nga xamante ne moo nekkoon ci caméra bi, nuyu la DG Sey Latir, nuyu équipe technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneen i jataay. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info.